Waaye nag dañoo war a dugg ci li ñu boole, nga xam ni nag ci li ñu nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, ànd ceeg Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, ma dem te ñëw.
Nañ dem te ñëw, waaw.
Ñu dem te ñëw.
Waaye geneen beneen dayoo ngi fi.
Waaye beneen dayoo ngi fi nag.
Boo xam ni.
Boo xam ni.
Jamono daf ko indi.
Jamono daf koo indi.
Kër sëriñ si.
Kër sëriñ si.
Palaasu xorma la woon.
Palaasu xorma la woon. Palaasu yaakaar la woon.
Palaasu wut Yàlla la woon.
Palaasu wut Yàlla la woon.
Palaasu def lu baax la woon.
Palaasu def lu baax la woon.
Palaasu wut xam-xam.
Palaasu wut xam-xam la woon.
Loolu yëpp nag.
Loolu yëpp nag.
Génn ñu ngi koy jéem a génne ci kër sëriñ.
Ñu ngi koy jéem a génne ci kër sëriñ si.
Fa mu gën a ñaawee.
Fa mu gën a ñaawee.
Fa mu gën a dënge.
Fa mu gën a dëngee.
Ñu dugal ko ci biir kër sëriñ.
Ñu dugal ko ci biir kër sëriñ si.
Lu neex waay wax.
Lu neex waay wax.
Lu neex waay def.
Lu neex waay def.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Dégg nga loo xam ni.
Dégg nga loo xam ni.
Fa la Yàlla taaj.
Fa la Yàlla taaj.
Moo la tere tontu.
Moo la tere tontu.
Waaye am nga tontu.
Waaye am nga tontu.
Su ko defee.
Su ko defee.
Su loolu amee.
Su loolu amee.
Ñu dugg ci kër yi.
Ñu dugg ci kër yi.
Di jaxase.
Di jaxase.
Di wax.
Di wax.
Di boole.
Di boole.
Ak di fenqale.
Ak di fénqale.
Jamono mbon la ñu toll.
Jamono mbon lañu toll.
Ñu baax ci àddina bi bareetul.
Ñi baax ci àdduna bi fi ne bareetul.
Te ñi ñu gën a visé nag.
Te ñi ñu gën a visé nag.
Mooy kër gu ñu yaakaar.
Mooy kër gu ñu yaakaar Yàlla.
Dafa dëkk.
Ka fa dëkk.
Di fa dund.
Di fa dund.
Di fa faj soxla.
Di faj soxla.
Te dañu wax ni.
Te dañu wax ni.
Doolee jàmbur.
Dooley jàmbur.
Ku ci voyage.
Ku ca voyagé.
War a gërëm borom.
War a gërëm boroom.
Voyage.
Voyagé.
Nga voyage.
Nga voyagé.
Ba sa soxla faj.
Ba sa soxla faju.
Nga dellu si.
Nga dellu si.
Di xarab borom.
Di xarab boroom.
Am na fi.
Loolu am na fi.
Mu mel na.
Mu mel na.
Diggante kër Serigne Touba.
Diggante kër Serigne Touba.
Ak kër Seydi Hadj Malick.
Ak kër Seydi Hadji Malick.
Lii rek moo fi xaj.
Lii rek moo fi xaj.
Lii rek moo fi jekk.
Lii rek moo fi jekk.
Lii rek moo fi war a am.
Lii rek moo fi war a am.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Nit ñi.
Nit ñi.
Kenn mënatul téye seen làmmiñ.
Kenn mënut téye seen làmmañ.
Koo defe ni yilif nga ko.
Koo def ni yilif nga ko.
Ba mën ko teree wax.
Ban man koo teree wax.
La muy wax.
La muy wax.
Ci yow la koy jëkk
Ci yow la koy jëkk a jëme. Koo njaboote.
Ak koo yilif.
Ak koo yilif. Du benn.
Ki nga njaboote.
Ki nga njaboote.
Lu ñor ci kër gi.
Lu ñor ci kër gi.
Mu lekk ci.
Mu lekk ci.
Par force.
Far force.
Lu mu ne.
Lu mu ne.
Bëgg waa kër gi nekk ci.
Bëgg waa kër gi ne ci.
Bu soxlaam fajoo.
Bu soxlaam fajoo.
Mu dem ca mbedd.
Mu dem ca mbedd ma.
Ki nga yilif nag.
Ki nga yilif nag.
Balaa naan ndox.
Balaa naan ndox.
Tàggu la.
Tàggu la.
Kon duñu benn.
Kon duñu benn.
Njaboot.
Njaboot.
Bu bëtam xonqul.
Bu bëtam xonqul.
Du am kilifa.
Du am kilifa.
Kilifa nag.
Waaye kilifa nag.
Bu bëtam weexee.
Bu bëtam weexee.
Mu am kilifa.
Mu am kilifa.
Rawatina bu xonqee.
War rawata bu xonqee.
Très belle image, très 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 belle image. Le porte-parole du Khalife général des Mourides en compagnie du Khalife général des Tidjanes. Li ñu boole ci iftar.
Lii moo ñu boole, Boubacar. Dafa mel ni image bi rek junj na jataay bi. Sëñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal suñu borom gën a dëgëral taxawaay bi, yokk aw cëram, yokk li nga xam ne moo di taxawaayam, gën koo dëgëral, gën a daal di guddal aw fanam. Ndax bokk na si ñi nga xamante ni bi tey stabilité bu amee si réew mi ay kàddoom la, kàddu yoo xam ne bu ko yëkkatee ñëpp dañu xam ne kàddu góor Yàlla dëgg la, kàddu koo xamante ku ñeme dëgg la, kàddu koo xamante ni bii it ku bëgg jàmm si réew mi la. Ni mu waxee nag dafa mel ni day sax ñëw ngir leeral maanaam synopsis li nga xam ne moo di rubrique bi nga xam ne moo di li ñu boole. Day wax ni li nga xam ne moo di këru diine yi seen taxawaay bi ñu war a am ci réew mi lan la. Taxawaay boo xamante ne bii mooy fexe ba jàmm am ci réew mi, waaye nag li ko jiitu taxawaay boo xamante ne bi ñëpp dañu daal di jublu li nga xam ne moo di benn buum. Waxtasimu bi abdillahi jamian googee ñu wax si alxuraan wala tafaraxu, ñu boo nosu si buumu Yàlla gi bañ a tàqaliko. Loolee mooy li nga xamante ni bi moo war si kër diine yi. Moo xaar leneen nag ñi nga xamante ni day mel ni day fekk kàddu yi Serigne Saliou Seck waxoon barki démb, ndongay élémentaire yi ñooy wax foo xamante ne bi seen kàddu war faa yegg. Muy wax ñan ñoo waral penc bi ñaare du am ak dal. Ñi nga xamante ni bii dañuy lekk si dépense Boubacar ba pare saa bu ñu xëyee di ko xarab. Nga xam ne yow heure boo añee mu leer na la Boubacar tax nga añ, waaye boo génnee si mbedd mi aw daram du set. Loolu benn la. Beneen bi moo di fexe ba Yow li gën a duufal sa poos rek ngay wax, maanaam di yëkkati kàddu yoo xamante ne bii ku ko dégg danaan ah kii kat daa mel ni delloo na njëkk sama waaj li ma yor ma jox ko. Fekk na yow moom tamit mën naa am sax la muy nettali mën naa bañ a wér, ndax gis nañ fi ay sos yi xissa yoo xam ne kenn xamul fan mooy yan ñooy dalil ya lañ ko tegtaloo. Nañu maytu yooyu bu baax a baax tey topp si njàngale mi nga xamante ne bii mooy njàngaleem këri diine yi. Sëñ Yàlla mu ngi koy wax léegi, Sëriñ Tuubaa bu waxee kiraamati xattu yeddi, yow nga bàyyi fa mbindam loo xam di topp leneen loo xamante ni bi dëgg la naa mën naa am sax mën nañ cee jànge lu bari, waaye tegtaloo ak dalil ga du wér, nga bàyyi ko fa jël loolu def ko li nga xam ne moom la ñu war a gën a jëmale kanam. Kon dese ngaa xam fi nga nekk. Bu fekkee ne li nga xamante ni bii tey jàng nga Xilaasu Zahab ak li sëñ El Hadj Malick tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëpp, nga jël Seydi El Hadj Malick moom it dëkkale ko feneen fudul fi nga xamante ni bii fa la tegoon tànkam, xamoo ki nga xam ne moom nga topp. Kon nag nañoo xam ne dañoo nekk si dëkk boo xamante ni bii sens la ñu am, suñu borom booleeg ñoo xamante ni bii tey dañoo am ak wasatiya gu mat sëkk si diine, maanaam li nga xam ne moo di juste milieu boobu ñu soxla, diggu doome googu nga xamante ni moom la ñu soxla ngir yegg si li nga xam ne moo di njëriñu réew mi. Njëriñu réew mi nag war na wasaaroo si mboolem ñi nga xamante ne bi ñooy ndongo yi si topp. Nañu maytandiku lépp loo xamante ne bi mooy indi féewaloo, lépp loo xamante ne bi moo mën a indi kawteef si penc mi. Noonu ne ko kàddu kilifa gi yëkkatee tey.
Sëñ Alla, lu la image boobu di inspiré?
Waaw, wane ne ñii fi ñi ñu jamonanteel ci kilifa yi, ñi ngi dundal la xewoon ca waajur ya. Parce que ñoom ku ci topp càllale am na fu ñu daje. Fu ñu daje ci wàllu maam sax, sëñ Cheikh Mbacke da daan ñëw sax di jël sagaru njaam Tiwaawoon. Loolu yàgg na, waaye diggante Sëriñ Tuubaa Alaaji Malick, maam yi dañoo bokk deret. Donc loolu day continuer parce que ñi fi toog li nga xam ne doomu Alaaji Malick nekkatul ci kaw suuf, doomu Sëriñ Tuubaa nekkatul ci kaw suuf, sët yi ñi ngi rafetal. Te suñu rafetalee day jox fit taalibe yi ñu rafetal, day jox yilla, jox obligation taalibe yi ñu rafetal. Te noonu la wasaaroo ci kilifa diine, kër diine yépp, ñu commencé Laayeen, Njaasaan ba egg ci Kaolack ak waa Njegéen ñu nekk Thiès. Mais surtout sax dem na ba romb ko, ndax gis ngeen bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan, Sëriñ Muntaxa ñëw, bi mu toogee kilifa làbbe gi dem na fekki ko, te du woon obligation ci moom xaj na, waaye ngir samp reenu dialogue islamo-chrétien bi nga xam ne nii wéeruwaay la bu wér, moo tax mu déplacé mu seeti ko, te wax ju rafet la fa wax, ndax dana ko Pastef bi nekk ci yoonu murit, su ma sañoon loolu nekk ci chrétiens yi, ndax nii ngeen tabaxee seen mosquée bi Masaalikul Jinaan, noonu la ñu amee église bu ñu bëgg a taxaw. Ñoom église boobu jaamukaay Yàlla la ci ñoom, ñi aussi mosquée jaamukaay Yàlla ci ñun, na ku nekk respecté sa morom, ku nekk fonk la nga nekk par respecté sa morom nekk. Kon déjà c'est plus profond que dialogue islamo-islam. Xam nga dialogue islamo-islam moom naka jekk dafay sax, waaye comme chrétien ak ñun ay citoyen la ñu bokkandoo Sénégal. Xoolal, xam nga ñu bokk nañ ay fan ci koor gi. Voilà donc.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Alla.
Voilà, merci.
Yaa imam.
Jërëjëf Boubacar, di gën a bu baax Serigne Cheikh ci rubrique mooy li nu boole. Iftaar nag comme c'est ay rubrique la, gis nga température yi, yenn saa yu nekk tajim, yenn saa yu nekk li xew tey, yenn saa yu ñu dalal sunu gan, yenn saa aussi ñu dem li nu boole. Li nu boole nag, je pense que c'est important Boubacar Diallo. De pour man image même bu nu muté woon son bi rek doon na doy que discours yi. Am na image yoo xamante ni jërul ñu koy discourir.
Image vaut mille mots.
Voilà, c'est ça. Voilà le résumé. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla mu gën a sax, mais itam ñu gën ko comprendre. Li sëñ Cheikh wax rek, kilifa yi textes yi ñu bind bu ñu ci yemoon noppalu, waaye itam ñoom seen jëflante au delà des textes aussi. Sëñ Cheikh keroog mi ngi koy wax diggante Cheikhul Khadim ak maam El Hadj Malick bokk na ñetti yoon. Ñetti yoon ci ay maam, ñetti yoon. Nit bu ngeen bokk ñetti yoon moom mun leen teexale ko, te boobu dugalu ci pas-pas bi muy nekkaat ñeenti yoon. Waaye itam ñu doon jaamaarloo ki nga xamante mooy noon bi, tubaab bi, ku nekk sa stratégie, n'est-ce pas, ba fexe ba islam mel nii, parce que itam cette islamique, en tout cas ce islam confrérique bi ñu am fii, Boubacar Diallo, maa ngi leen ci bay seen waar. Loolu am na lu bëri lu ñu protéger si yu bëre, parce que aussi dafa adapté par rapport suñu culture ak suñu ay aada. Mooy nit ñi am fu ñuy jàppandoo, am fu ñuy wéeru, ba pare mu nekk wéeruwaay yoo xamante ni ñoom boo demee seen ay texte génnul alxuraan ak sunna, parce que loolu foo nga jàng texte yi pour mën def li nga xamante mooy miroir boobu. Je pense kon émission télé pour man, Boubacar Diallo, il faut que ñoom ñu doxalee nii, bañ a créer ay écuries, mais au contraire di créer yi nga xamante ne mooy ay cohésion.
Cohésion sociale, cohésion politique, cohésion lépp, nga xamante ni keneen ku nekk day xool image Sénégal moo ciy rafetee. Je pense que cette image là, bu nu muté woon son bi sax, on allait apprécier l'image.
Macha Allah, macha Allah. Ajara, noo ko gisee waxtaanu kilifa yi?
Alors c'est juste magnifique. Xam nga lii day wane ni que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñaari kilifa yi nga xam ne macha Allah. Donc coow bu bëree, je pense que du nekkul ci ñoom, mais peut-être ñun ñoo koy indi, mais ñoom moom macha Allah, lii la ñu war a roy, lii mooy royukaay, ñu ànd doon benn, comme ni ko maam da baax radiyallahu anhu doon waxee rek, nañ tàppe xol yi ñu doon benn rek.
Macha Allah. Yaay soxna Awa Jili, noo gisee image bi?
El Hadj Bouba, ñii seen diggante ndox la, te ndox du bàyyi yoonam. Macha Allah, rafet na lool, rafet na. Sëñ Cheikh moom, rubrique bi moom, bu lii passé na nga koy continuer, parce que lii am na solo lool, daf ñuy gën a delloosi, dafa day delloosi sax ñi nga xam te ne dañoo réeroon, ñu jaral leen jël àddina def ko muy kër di boddanteew xeet. Lii buñ ko gisee rek xam te ne àddina amul solo, def ci sotti si la, macha Allah.
Jërëjëf, fii lay yam tey, di dig daje ëllëg rek. Soxna Awa Jili, di gërëm bu baax a baax Abou Ndiaye Getzner mi nga xam ne moo la gunge ci vaisselle yi. Di gërëm soxnaam Awa Diallo, sama sœur boobu. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo la sotle yëpp, yow it di la gërëm, macha Allah.
Jërëjëf El Hadj, xam naa ba suba incha Allah. Di gërëm ña ca bitig ba nag, Abou Ndiaye Getzner.